Gémminu jigéen moo gën a dangereux que pistolet. Amul benn góor bu mën a yëkkati loxoom ci kaw jigéen, surtout jigéen joo xam ne nag dafa tëj gémminam di jàng li nga xamante ne mooy li ko jëkkëram di wax. Bu sa jëkkër nekkee góor goo xam ne du gaaw a mer, xamal ni góor gu baax la. Danga war a xam kay kan mooy sa jëkkër pour nga bañ a def erreur. Jigéen ñu bari dañu rate seen néegu sëy ndax lan? Xamuñu kan mooy seen jëkkër. Dañuy mal juger seen jëkkër yi ndax dañuy gaaw a mer, te xamuñu ni sax seen colère jëkkër yi mbëggeel bu rëy la ci ñoom. Góor guy gaaw a mer mooy wane ni góor googu mbëggeelam dafa xóot lool, te meram dafa mel ni protection, day génn pour couvrir la. Waaye erreur bi ngeen di faral di def mooy bu seen jëkkër meree, bu waxee ngeen yëkkati seen baat: amoo droit wax ma. Su jigéen dee wax loolu nag jëkkëram, mooy wane ni amul droit wax ko dëgg, amul droit protéger ko. Bu dee sa jëkkër dafa gaaw a mer ci yow, xamal ni dafa investir mbëggeel gu bari ci yow, te dafay def ci yow valeur yu bari, mbir yu bari. Suy gaaw a mer nag, du bëgg nga nekk n'importe quelle femme. Waaye pour yow, su gaawee mer dafa soxor wala sax daf la bañ. Jàng leen ngeen xam seen jëkkër yi. Jigéen joo xam ne dafay rester tranquille su jëkkëram nekkee ci mer, jigéen jooju day dem fu sore sori. Léeg-léeg nag, comme mënula dóor ak ay loxoom, colère boobu mooy li lay corriger. Comme yow des fois ni nga jële sa doom mu def dara nga tàpp ko, noonu la dañ koy corriger. Te loolu taxul nga bañ doom sa doom, déedéet, waaye danga koy corriger. Xam naa bu baax ne danga naan ma duma sama doomu jëkkër, jabaram laa. Xam naa loolu bu baax. Daf ma war a respecter, warul yuuxu ci sama kaw, ndax ñun ñaar ñoo yem. Su dee noonu ngay waxee, desal sa kër baay, bul marié wu. Xam naa ne dingeen ma wax ni góor ñu gaaw a mer ñi dañuy dóor seen jabar ba gaañ leen. Dinaa leen wax ndax comprendre leen dara, ngeen déglu bu baax te xool. Normalul góor di dóor jabaram, ndax loolu moom encouragé wu ma ko. Waaye problème bi mooy bu la nit ki di jox amour, nga jël amour boobu transformé ko ci lu bon. Góor gi la bëgg, bu gisee danger boo xam ne yaa ngi cay jëm, da lay yuuxu, gëdd la pour nga xam ne foofu du sa place, nga jóge fa. Au lieu que nag nga comprendre lim lay wax, déedéet, ca nga koy yuuxu naan ko amoo droit di waxeek man nii, duma sa doom, ndax même sama baay sax du waxeek man nii. Dafa metti loolu ci ku góor ki buy protéger jabaram te jabaram ji comprendre ko. Léeg-léeg sax jigéen ñi dañu yaakaar ni dañu comprendre, fekk comprendre ñu dara di tout. Su fekkee ni góor dafa yëkkati loxoom ci kaw jigéen, dafa fekk baatu ku jigéen ka moo gën a rëy fuuf. Gémminu jigéen moo gën a dangereux que pistolet. Doo leen mës a gis jigéen ñi. Li ngeen di gis kay mooy góor gu yëkkati loxoom rek ci kaw jigéen. Amul benn góor bu mën a yëkkati loxoom ci kaw jigéen, surtout jigéen joo xam ne nag dafa tëj gémminam di jàng li nga xamante ne mooy li ko jëkkëram di wax. Ma leen di wax, jigéen ñu bare ñuy nekk ak seen jëkkër ndax lan? Dañu tàng, ñu divorcé, tey jii regretté nañ ko, ndaxte tey jii comprendre nañ ko, ñi ngi doog a xam ne loolu du woon mbajeel, mbëggeel la woon. Yow mi may déglu, na nga fexe ba kàmba googu bu ca mës a dugg. Ma leen di ñaan yéen samay xarit, samay soppe, ngeen dem ci sama chaîne YouTube. Foofu nag Maître Maimouna TV la. Amaana def nañ fa ay vidéo yu doy waar, ay série yu baax a baax a baax pour ñi nga xamante ne mooy góor ñi nga xam ni dañoo ragal a takk jabar, jigéen ñi nga xamante ne dañoo ragal a sëy ñoom tamit, ak ñi nga xamante ne ñi ngi ci seen biiru néegu sëy fees dell ak ay problème te bëgguñoo génn ci seen néegu sëy, bëgguñu sax dégg divorce. Ñooñu ñoo tax tey ñu defar vidéo yooyu. Daw leen ci chaîne boobu ngeen topp ñu. Sama TikTok nag am na plus de 80 000 abonnés. Ma leen di ñaan ngeen suivre ma tamit ci sama YouTube, dem abonné ji fa pour vidéo yooyu nga xam ne defar nañ ko pour mu dimbali askan wi ci seen néegu sëy, ñu mën koo dugal, ñun ñëpp ñu àndandoo seetaan ko, mu am njariñ, amal ñu njariñ loolu, defaraat suñu néegu sëy yi bu baax a baax. Sama gaay, topp leen ma ci YouTube bi, ña nga fa, Maître Maimouna TV. Merci beaucoup.